Ay ca doori ko Tribune yéene kaay may xam ne ni kon réew mi comme yaramuk màggat wala cin luy baax, fenn seddu laa la wax, dara doxul. Soo ko weddee, demal taxaw AIBD na roplaan yi daan jaabante wàññeeku na. Ña doon business di dem ak dikk népp ne nañu tekk, ragal nañu sa dem aéroport. Soo demee port autonome bu Dakar moom, daanaka foofu da ngay mujjee yéemu comme dëjub liir na mu daan xumbee. Wàccim bagage yeeg conteneur yi lépp ne tekk laa la wax. Port mi ngi mel ni ku gedd. Débarquement yi dafa chuté ba si 14,5 % cat mu mujj mi rek. Jaaykat ya doon sa wàcc seeni conteneur ñoo ca gën a loru. Yéene kaay groupe des médias ni kon fret ba wàññeeku na, nombre de passagers yi wàññeeku na, débarquement yi wàññeeku na. Neexul ba neex, waaye namm nañu Sénégalu démba ya. Critique yéene kaay nii waxal wax ji rek, waxal wax ji, dëkk bi dafa jomaay laa la wax. Yéene kaay bi ne kon 9 weer rek la ñu fi def, dara doxul tous laa la wax. Soo leen bëggee dégg dëgg de, cin li ngeen teg la muy xeeñ neexul benn yoon. Critique yéene kaay nii même yéen ci seen biir yéen a ngi koy waxante laa la wax. Luy problème bi? Mouhamadou Moustapha Diagne, coordonnateur bu coalition Jonn, si L'évidence yéene kaay nee na en tout cas de ñii ma gis nii amuñu problème mu système laa la wax, ak nit ñuy doxalee nii problème mu mentalité la ñu am laa la wax. Point actu ne kon ñi am problème kay mooy société civile bi. Donald Trump def na leen ko ak aide américaine bi nga xam ne daf koo dakkal wala daf koo sax suspendre. Koppar ba daan dugg si ONG yu ci mel ni kon Forum Civil, 3D, COSYDEP, ENDA, Amnesty International ba si Y'en a marre, suyee boo nag ñu dajji seeni condamné te xam ne kon Donald Trump tëj na robinet koppar ba. Ibrahima Thiam, secrétaire d'État la, yootul kon Vox Populi mu nga sa naan namm sa yabu sax Donald Trump teel sa koppar, ndax waxtaan nañu ak ay banques yu nekk ci réew mi, pare nañu ngir lever lu toll kon ci 1000 milliards. Laaj ma lu ñu koy doyee: financé si PME yi ak PMI yi. Xanaa du kon ñoo mën fii problème amu fi laa la wax. Amadou Ba si Sud Quotidien nee na yéen a ngi soog am problème nag, ndax sama malaanum kiiraay bi ngeen bëgg lalli, bu leen wóoree ne rek du yomb. Cheikh Oumar Anne ni ko yow toogal rek, jaay ñu combat bi laa la wax. Ñun waa nouvelle responsabilité, ndax fii ragalamu fi te ñun dañoo pare démb, tey doog a ñëw. Nous avons les moyens de faire face et nous réagirons chaque fois que nécessaire. Cheikh Oumar Anne si Le Quotidien ni dem leen lambi feneen. Dossier bi tax ngeen bëgg laali malaanum kiraay Amadou Ba, waa ji masu koo gérer laa la wax, te masu see am ay responsabilité. Direct News ne kon gis nga ñii dañoo am lu ñu umpale laa la wax. Amadou Ba, Moustapha Diop ak Birima Mangara, laali seen malaanum kiraay du yomb de, te ñii ku dul haute cour de justice laa la wax manul si ñoom dara. Waaw, su fekkee li ñu leen di toppee bi ñu nekkee ministre la woon, haute cour de justice rek moo man si ñoom dara. Le débat est biaisé et juridiquement infondé. L'évidence yéene kaay ni kon ma wutali orofondé. Xale yaa ngay manifester ba léegi laa la wax. Nee nañu ñii ñu jàpp nañu leen bàyyi te Farba kenn du ko laal. L'Observateur ni kon Farba Ngom kay ay dossier am daanaka léegi gaa ñi jublu sa convocation rek lay xaar, ndax document ba yegg na démb laa la wax sa parquet bu pôle judiciaire financier. Tribune yéene kaay ne ma yootu beneen dossier muy coowal QVS ak Nouvelle Ville. Cour des comptes dafa mel ni kon dafa dëggal waa QVS ña waxoon ni kon ña nga sa forêt classée bu Thiès, wuuteex la Nouvelle Ville waxoon ne ko ña nga ca jas. Déedéet, gaa ñaa nga ca forêt classée ba. Loolu benn la rek. Waa QVS ni kon yéen waa Nouvelle Ville, wax leen ñu kon léegi nan ngeen def ba am titre foncier si forêt classée bu Thiès te kenn déclassé ko. Dama ne ñett bankal sa baaraam. Waa tribunal bu Mbuur moom ani lan mooy yoonam ci dossier boo xam ne ni si Thiès la aaja woo ba cay délibéré? Dama ne société civile ba fa demoon ak commission agricole élevage bu conseil départemental bu Thiès nee nañu caaxaan baaxul, bàyyi leen QVS ñu continuer seenub liggéey. Lépp 3000 ci ay ndaw ñoo cay dàq seen ak wërsëg sa tool ya, te Cour des comptes enquête bi ñu def daf leen jox dëgg. Waa luy problème bi kon? Bàyyi leen caaxaan. Les économies problème bi kay mooy kaso yi fees na del. Doxantul Dakar, Kédougou, Saint-Louis, foo sa dem kaso yaa ngay jaabaa jonge laa la wax. Détenu yi ñu ngay buuxante. Le Dakar waa ne kon dama ne kaso yi dañoo yeb bay paquetage, ña ngay ronkaas de. Libération yéene kaay ne nañu wax nag ci l'accident yi si tali bi. Dama ne tali baa ngi jeexal nit ñi laa la wax. Lu mu gàtt-gàtt 26 ci ay doomu aadama ñoo faatu ci 10 fan, 10 fan kese. Lii ko di jeene yaa ngi wax tali bi, waaye cancer baa ngi bëgg rey nit ñi laa la wax fii ci réewum Sénégal. Ndax xam ngeen ne kon at mu jot 8134 décès la ñuy enregistré ñoo xam ne nii cancer baa leen di yóbbu. Kaaw téef réew mu metti mi de, boo ci boolee cancer ak l'accident yu bari yii léegi ñu jeex de. Kon mu ngoog di daje seen ka jaa ngeen jëf.
Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Farba Ngom kuy mbokkam na ko ne na waajal boppam te xam ne gaañi ñoo ngi ci kawam. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Li mu bind mooy député maire bu Agnam bi léegi tey mu jot convocation. Ab dossier yegg na démb ci talaata ji ca parquet bu pôle judiciaire financier. Mu di document boobu L'Observateur ne nañu moo nar a ubbi bunt bi jëm ci audition ñeel ko moom Farba Ngom. Bu ko weesoo moom Farba Ngom, L'Observateur mi ngi ñuy wax benn l'homme des affaires bu siiw ci réew mi, ñu ràññee ko lool ci wàllu immobilier, di koo xam ne moom it yéenekaay bi nee nañu pôle judiciaire financier teg na ko ay gët. Maître Amadou Sall bokk ci avocat yu Farba Ngom yi dañu.
Fàttali ci xët mu njëkk Public Quotidien kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon ci campagne bi jëmale woon ko ci moom Farba Ngom. Maître Sall nee na Farba Ngom lu ko dal rek Ousmane Sonko ko ko teg, ne moo dem ba Fuuta taxaw publiquement, ñëpp di ko dégg, mu koy menacé bay wax ne danañ def lépp ba moom Farba Ngom dootu bokkati ci élection. Élection présidentielle yi weesu, ki ci jël deuxième di Amadou Ba, journal yu bëri xëy nañu jël ay mbiram di ko waxtaane. Bokk ci ñoom journal L'Info mi xëy di ñu xamal ne waa këram yi di cadre yi bokk ci kuréel gi di Nouvelle Responsabilité, ab conférence de presse la ñu gonte woon démb ngir doon ca waxtaane waxi levée immunité parlementaire bu Amadou Ba gi ñuy dégg ka dégmati ci réew mi. Li ñu ci gis ñoom cadre yu Nouvelle Responsabilité mooy aw yoon wu ñu xàll ngir bëgg koo sàkkal pexe ci wàllu politique, maanaam liquidation politique. Source nañu moo taxit waa Nouvelle Responsabilité jug nañu taxaw temm ci xeex li ñu bëgg a def Amadou Ba ba du ant. Kenn ci ñoom di Cheikh Omar Anne ci Source A, li xew du dara lu dul bëgg xajamal tournée nationale bi Amadou Ba bëgg a def, ne gaa ñi dañoo dégg ne moom Amadou Ba mi ngi fas yéene dugg ci biir réew mi, dajeek askan wi, waxtaan ak ñoom, ñu ne nañ ko divertir ba loolee du am. Cheikh Omar Anne waaye ñiy jëm loole nag nañu nuppalu te xam ne fi la ñuy fekk. Ñu fekkaat ko ci xët mu njëkk lii Quotidien ba tey moom Cheikh Omar Anne mu fay dolli ne dossier yi ñu yëkkati ba bëgg ci dugal Amadou Ba dañ ko bëgg a tooñ rek, ndax Amadou Ba musuta gérer dossier boobee, amu ci woon benn responsabilité. Moïse Sarr moom it bokk ci Nouvelle Responsabilité, li mu jàpp mooy gaa ñi bëgg a gàkkal deru Amadou Ba moo tax ñu koy tudd ci dossier bi, waaye fekk koo xam ne def na ci administration 33 at, amul benn rapport bu ko mës a joxar bi baaraamu tuuma ci yoon yu bon nga koy tuumal ba yegg ci di sàkku ñu lever immunité parlementaire bu mu am ci Assemblée nationale. Loolee li muy wane mooy dañu ko bëgg a liquider. Sud Quotidien mel ne ko naan ñu du yomb nag, ndax ay farandoom moom Amadou Ba jug nañu ba contre attaqué journalisé ko di ko dëggal ba di ñu xamal ne waa Nouvelle Responsabilité di mbokki Amadou Ba yi taxaw nañu taxawaayu bouclier ngir défendre seen waaj. Vox Populi nañu Amadou Ba ak ñi mu àndal ci Nouvelle Responsabilité jël nañu seen pause, taxaw di xaar ku leen song. Ñi ñu songoon seeni station ci manifestation politique yi amoon ci réew mi diggante 2021 ba 2024 ñoo ngi yëglu ak di fàttali seen bopp état bi ci journal Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, Ibrahima Fall mi secrétaire général bu association gi ëmb gérant station service yi ma nga fay wax ne dañoo dégg ci presse bi ñu ne état bi dafay indemniser ñi yàqule woon ci manifestation yi, te ba léegi dégguñu ñu boole ñu ci, te ñun ñàkk nañu ci lu mat 1 milliard 102 millions. Mu ne suñu 50 station ak ñeent la ñu song, tojote ko, caxat-caxate ko, te ba léegi dégguñu ñu ne danañu boole ci ñu fas yéene dàmp. Donald Trump di président bu États-Unis ak dogal bi mu jël jëm ci suspendre ndimbal li am réewam doon baaxi réewum Sénégal, journal Point Actu mi ngi ñuy wax ne jafe-jafe yi mu nar a jur, société civile gi ci réew mi dinañu ko yëg. Moo waral ba jamono ji ONG yu bari yu nekk ci réew mi ñoo ngi ci jaaxle. Kuréel yu ci mel ne Forum Civil, ONG 3D, COSYDEP, ENDA, Amnesty International ba ci waa mouvement Y'en a marre. Comme réew mi di économie Sénégal lott na. Journal Tribune nañu feebar la def ba tollu ci sukuraat. Li koy firndeel, yéenekaay bi nee nañu mooy ca port ak ca aéroport activités yi dañoo wàcc bu baax.